Waaye l'homme des moments forts, l'homme des priorités, Ahmed Ndoye, borom xolu jamaa bi, Ahmed Ndoye, borom humilité bi, Ahmed Ndoye ki oyof wàccee boppam, Ahmed Ndoye mi nga xamante ni lu mu am Sébi ko ko gënal, Ahmed Ndoye mi nga xamante ni dafa gëm doomu Sébi, Ahmed Ndoye borom Sébi laa dëkk, Sébi laa dëkk, Ahmed laa bëgg, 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 Sébi laa dëkk, Ahmed laa bëgg. Ahmed Ndoye, macha Allah, yal na sa yoon neex, yal na la Yàlla musal ci pakki pakk. Li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal. Soo amee li nga bëgg, Sébikotane am li mu bëgg, muy jëm ca kanam, Sébi ñëpp kontaan. Bismillah.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu ci nuyu yi gën a sell, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di gërëm ñi fi teew ñëpp, mais également di gërëm kilifa yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte ñëw bokk ak ñun li nga xam ne moom mooy yittey askan wi. Ma jël nuyoo bi nag teg ko ci ki nga xam ne moo ñu dalal, muy le chef de quartier Tahibou Ly. Lii mu fi wax ak ni mu taxawee ci quartier bii di Sébi Fass, kenn sañ ta wax guléet. Lu mu tàmm la, lu mu miin la. Man mii di wax ak yéen, nekk naa gone gis ko mu nekk ci développement local, ba ni ma màggee ci loolu rek laa ko xam. Te ku ko seen muy dox xam ne ci njariñal askan, quartier wala dëkk bi yépp ci la nekk saa su ne. Ñu koy gërëm bu baax, di ko ñaanal taxawaayam, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Keneen ki nga xamante ne ni faw ma lim ko ci nuyoo yi, dama tàmm di wax ne dëkk buñ ko bëggee suqali, dañuy xam d'abord fi mu jóge, xam tolluwaayam, càmbar ay jafe-jafeem, xam fiñ ko bëgg a yóbbu. Bu fekkee nag dëkk danga kaa bëgg a doxal te xamoo fi mu jóge, xamoo fi mu toll, amoo capacité wala xam-xam xam ay jafe-jafe, boo nee mën nga koo déplacer lu toll ni bën bënu puso, da ngay nax sa bopp. Te dëkk bii ñu toog tey dafa am histoire, te histoire am kenn mënu ko bind jénne ci waa Looween. Moo tax toog si jotaay fii ci Sébikotane di waxtaanee lu jëmale Sébikotane njariñ, moo xam ci fànn wu mënti doon, te ku bokk ci ñoom nekkul sa wet, neewuma doo dem, neewuma doo àgg, waaye balaa ngaa àgg dina metti lool. Moo tax lépp lu ñuy def, mouvement bi ba mu sosoo ba léegi, dinañ fexe ku mel ni imam Ousmane Lo nekk suñu wet, ñaanal ñu, gunge ñu, tette ñu. Ma koy gërëm di ko sant ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci dëkk bi, njaboot gi taxaw ko ci dëkk bi, waaye ñu taxaw ko ci wetu mouvement Sébi laa dëkk. Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax. Di gërëm it docteur Dabo mii nekk sama wet, nga xam ne tey ji bés bi lu wax ji bari bari ñoom ñoo ko moom, lu mu neex neex ñoom ñoo ko moom, lu mu baax baax ñoom ñoo ci ànd, moo tax mu baax. Moo tax boo demee mboolem kilifa yi wax leen ne ci sama kàddu, Sébi laa dëkk mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Ah, xam nga nag, même santé sax buñ ko bëggee, faw ñu am xam-xam, faw ñu jàng. Même santé sax buñ ko bëggee. Moo tax nee naa di waxtaanee santé te woowoo ki nga xam ne moo jiite directeur école yi, da ngay lajj it. Te comme bëgguñoo am zéro ci examen tey bii, moo tax ñu woo directeur école bi, teg ko suñu wet, moom it mu gunge ñu ci jotaay bi. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci teew gi nga teewal mbooleem école yi nga xamante ne ñoo nekk Sébikotane. Ah, partenaires yi nag, muy waa Green World ci njàppandalu madame Guèye ak clinique Kawsara mi nga xam ne depuis ci suba ñu ngi fi di consulter waa Sébikotane, di leen conseiller ci seen wérgu yaram, mais di leen càmbar ci li nga xamante ne nii mooy machine intox boobu nga xam ne indi nañ ko fi, mu dindi lépp luy salte salte ci yaram yi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di wax comme ni mu ko waxee, ñu naan Green World tey dañoo fasante kóllëre. Xam nañ ne tey la tàmbali, waaye fas yéenewuñu mu yam fi te utaluñ ko àpp it. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm la sage-femme, la grande dame Penda, ndax chaque fois damay wax ne maternité ak la mu làmboo yépp, kuñ fa teg te dégguñu la benn yoon nga am xaar ma Yàlla ak waa dëkk ba, dégguñu la benn yoon dara senn ca maternité ba dem ci noppi waa dëkk ba, ku baax nga, ku dal nga, ku am sutura nga. Moo tax dañuy gërëm Penda bu baax a baax ci taxawaay bu mu am ci dëkk. Niki noonu ki nga xam ne moom moo jiite li nga xam ne moom mooy comité de santé bu maternité, muy Souleymane Sarr. Man dama tàmm di wax ne, Bougay wax na ko sànq, lu ko waay baña di baña di baña di bëgg ko ndax ay résultat wam. Waaw, bul xool Souleymane Sarr ndax ni Ahmed Ndoye la, doy na waar lool, waaye nañ xool ay résultat wam rek, ñu jàppee ko ay résultat wam. Waaw, te wax dëgg Yàlla nag, sànq li ñu wax ci njàng mi, ku koy def ci ab dëkk, man xam naa ni mu bëggee métier, ndax dem jox élèves yi kese ay cours dem ñibbi, bu doonoon ca la yam, kon du am 100% ci examen yi mu jàll yëpp. Waaye li koy may, c'est parce que day dem au-delà de ses capacités, mais également day dem ci li nga xamante ne ni mooy au-delà de liñ ko sant, mooy jàngal école bi ci classe bi bàyyi ko, waaye day topp élèves yi, di def suivi, di dem ba seen kër yi sax, di leen defal ay cours de renforcement. Loolu nag, bu ko nit di def ci ab dëkk, dañ ko war a delloo njukkal. Mais di gërëm sama gan yi laay wax, yu màgg, yu tedd, yu sell yi nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp ñëw wuy si ma. Dama ci njëkkee Damel Maysa Fall, parce que surprise la ma defal tey, le président. Ndax man de, bi ma ko gisee dama tiit, ndax jàppoon naa ne mu nga Russie toog. Mais bi ma ko gisee dama ne waaw. Moo tax ma laaj ko: "Yow, kañ nga jóge Russie ba yegg si fii?" Mu ne maa ne woon bu la kenn wax dara, dama lay defal surprise, sa bés bi jaral na ma déplacement ak staff bi mu àndal yëpp. Vraiment président, li nga def ci man rëy na te kontaan naa. Bu ma la jàppoon benn, gën naa laa jàpp fukk. Mu nekk ku bëgg Sénégal, kuy sonn ci Sénégal, te amaana teraanga bu ne am na ko ci bitim réew. Bu ko neexoon mu toog bitim réew ak njabootam, waaye saa su ne mu ngi gestu waa Sénégal, mu ngi dimbali waa Sénégal, di leen jàppale bu baax a baax. Ñu ngi koy gërëm, di leen sant. Beneen partenaire bi nag, laataa may continuer ak ñoom Modou Fall, muy lii bii di lit d'accouchement. Lit d'accouchement bi dafa am histoire. Man nekk naa Sébikotane, musuma xam ne maternité bu Sébikotane benn lit d'accouchement moo fa nekk. Man musuma koo xam, musuma koo xam. Biñ ma ko waxee, question bi ma njëkk a posé sama xel, dama ne ñaari jigéen buñ fi tase woon tey, kenn ki nan la ñuy def ak moom? Loolu laa njëkk a posé sama xel. Ma ne lii nag du luy xaar, du loo xam ne dañ koy tënqamlu, lu ñu war a jóg ut ci solution dans l'immédiat lay doon. Moo tax biñ ne dañuy def Ay don méngale kook sunu anniversaire, dinañ ci gën a ñëw. Ñu ne lii d'hôpital moom, lii d'accouchement moom, priorité lay doon ci action bi nga xam ne dañ koy def, ndax maternité mënatuñ ko seetaan muy continuer di am benn lal wala lii benn lii d'accouchement. Moo tax lii partenaire bi ñu ko defal, te tey ñu teg fi benn bi rek pour symboliser bés bi, di xaar yeneen yi ñu ñëw. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ñaan Yàlla yeneen yi gaaw yegsi pour ñu équiper maternité bi comme ni mu waree, joxaale dispensaire ay lal comme ni mu waree. Ah, di gërëm Modou Fall ak l'ensemble des chroniqueurs, di gërëm Ndeye Sow Leyla, mais également gërëm l'ambassadeur Antis ak waa rappel à l'ordre. Duma leen fàtte benn yoon ci cant ak gërëm gi nga xamante ne ni ñeel na leen. Comme guddi na te bu ma continuer lim bi ba otul dinaa juum, moo tax dama bëgg a ñëw rek en une minute ci soloy bés bi, ñu daal di def remise yi balaa waxtu wi di gën a sori. Xam nga, mouvement bii di Sébi laa dëkk dafa juddu ci ay tolof-tolof, waaye ci ak ndimbalaate. Moo tax mënul am beneen mission première. Du ñàkk mu am yeneen i mission, mais mission première mouvement Sébi laa dëkk, c'est faire des actions sociales. Loolu mooy mission première mouvement bi, ndax mouvement bi sosoom ci man mii maa nekk ci ay tolof tolof, ñoom ñu booloo pour jàppale ma, dimbali ma ba ma jénn ci xat-xat yi. Bi ma jénnee ci xat-xat yi, ndax dama dugg Rëbës, fekk fa, à ma grande surprise, lu tolloog 27 doomi Sébikotane, loo xam ne musuma ko naanee ndox. Bi ma leen fa fekkee, ñu fexe ba ñaan directeur bi benn ngoon goo xam ne dañuy waxtaan. Bi ñu waxtaanee suñu biir, ku nekk wax ma jafe-jafe. Mais biñ may wax seen jafe-jafe, dama ne leen: yéen a gore, ndax bu ñu toogee fii, man de jàppuma maay njëkk a jénn, mais yéen ngeen yéene ma njëkk a jénn ba naan ma boo jénnee sama jafe-jafe lii la, taxaw ci. Yéen a gore. Ci laa leen waatal ne bu ma jénnee, bu ma leen njëkkee jénn, en tout cas du ngeen ma gën a gore. Ma ñëw fekk gars yi dajaloo, ne ma bi nga nekkee ci ay xat-xat, mbooleem imam, mbooleem chef de quartier ak waa dëkk bi dañ la doon ñaanal guddi ak bëccëg. Kon il faut ñu dem gërëm leen, sant leen. Ci dem di leen gërëm, di leen sant, ma fàttaliku ci benn rek bi ñu toogee ak Baye Modou Lo, ma ne ko ni ngeen ñaanee woon ba ma jénn, bàyyi naa lu tolloog 27 doomi Sébikotane foofu ca Rëbës, ñaanaat leen noonu ñu jénn, te mission wu groupe bi bëgg naa ñu def ko bés ni ki tey, fexe ñooñu jénn. Si lañ ci sooboo commencé ko sunu premier cas, Yàlla defal ñu ci ndam, même pas un mois d'existence su mouvement bi, ñu libéré kenn ki njëkk. Mu nekkoon cas boo xam ne très sensible, entre sax ñaari quartier yoo xam ne dañoo jege yoo lool, ba pare doon ay mbokk. Waxoon ci wala dox ci jàmm sax mënoon naa jur yeneen i ay, mais Yàlla suturaal nañu ba ñu taajee kilifa yi, waxtaan ak ñoom, ñu nangul ñu, ku ne teg loxoom ci suuf, avocat yi mën a jël dossier bi dem defi seen liggéey ba kooku ñu libéré ko. Ñaareelu cas bi it, Yàlla dimbali ñu ci, ñu libéré ko. Ba fi may wax ak yow nii, avocat yi ñu ngi càmbar yeneen i cas yi, jublu ci pour le plus rapidement possible. Ñenn ñi daal di am grâce ci 31 décembre bi, ñenn ñi ñu génne leen ci 2026 bi. Yàlla na ko Yàlla sottal. Nii la mouvement bi soso. Ku sosoo ci lii nag, mënoo am beneen mission lu dul bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy say dëkkandoo. Moo tax bi ñuy def anniversaire bi, dañu ne dañuy jëlaat lépp delloo ko waa Sébikotane, waaye delloo lépp ci li nga xam ne fa la lépp di doore, te ku ko ñàkk mënoo def dara, muy wérgu yaram. Moo tax action yépp ñu jël ko daal di koy jébbalaat wérgu yaram, ndax dañoo jàpp ne suñu yéene ak suñu mbébét ci dëkk bi, lenn rek moo ko mën a sottal: laataa ñuy defar dëkk bi, ñu noppal waa dëkk bi, te pour ñu noppal waa dëkk bi, fa waa dëkk bi wér ba noppi. Moo tax lépp ñu jël ko, wala li ëpp ci suñuy solos action, daal di koy jébbal li nga xam ne moom mooy wérgu yaram.
Li waral it ñu boole ci école yi, di ci gërëm commission éducation bu baax a baax, ñoom Pouy ak ñoom Mouhamed Diène, ndax ci li tax ñu bàyyi xel école primaire yi ba jox leen pôle yee ngeen di sël, pôle gel la. Dinaa ñëw ci njariñ li, waaye li tax ñu bàyyi xel école primaire yi, ñoom ñoo def liggéey bu am solo gannaaw recensement bi, wax ñu ci école yu bari am nañ ay toilettes, waaye toilettes yi na mu mel moo jéggi dayoo ba kenn mënu koo jëfandikoo. Njàngat mi ñu def tamit, ñoom ñoo ñu indil résultat yi ba tey, xamal nañu bëri na jàngoro yuy dugg gone yu jigéen yi, ñu koy màgguwaale ba muy indi jafe-jafe seeni sëy, mooy toilette école primaire yi moo dul mel na mu war a mel, te xale am na yoo xam ne mënu ko ràññetle, fu mu jot mën naa dem jëfandikoo ba mu indil ko ay jafe-jafe. Biñ ñu waxee loolu nag, ñu ne leen kon bu ñuy def action jëm ci santé, mënuñoo fàtte li nga xam ne moom mooy école yi ak seeni toilette. Pôle yi nag, di gërëm partenaire bi nga xam ne ñoom ñoo ko composé, defar ko, mu nekk ay gel yoo xam ne pôle bu ci nekk école mën na koo utiliser at. Directeur, pôle bu nekk ci pôle yi ngay seen, école bu nekk mën na koo utiliser lu tolloog at, ndax tuuti ngay jël def ci siwo mu weexal, désinfecté toilette u lëm boloku toilette. Moo tax pôle yi ñu indi ko pour jox ko école bu nekk. Mën naa wax ne lu bëree bëri lañ ci def, composé ñu ko pour uniquement école Sébikotane yi ak seen toilette yi mën a set. Di ci gërëm usine Madar, ndax bi ñu leen waxee besoin bi, dañ ne ci xalaat bi am nañ lu gën a gaaw, gën a wóor, te ñu mën koo jëfandikoo ci période bu yàgg. Dinañ leen composer loolu, defal leen ko ci pôle yi, daal di leen koy jox. Moo tax ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, mais di gërëm waa Saba yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jox loo yi tamit, bokk ci suñuy partenaire pour ñu jox ko maternité, dispensaire, mais également lycée bi ak ñaari CEM yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sébikotane. Ñoom ñëpp aussi dinañ am loo pour di mën di nettoyer li nga xam ne moom mooy seeni toilette. Ma daanelee rek ci ambulance bi, ndax ambulance bi xaar bi yàgg na, daanaka dugal nañ ma ci, bëri woon na coow it. Xam nga ambulance bi, ci li ko waral dafa am activité nawetaan bu am, ñu ciy dolli rek di yeewaat njaboot gi que bu ñu meree ñu bàyyi yàq, ndax li ñuy yàq ñoo ko soxla te ñoo koy wutiwaat. Ay réeroo am, xol yi tàng ba ñuy sànnante, accident am, benn ambulance bi am ci problème. Ah, ñuy ket bi ñuy ket, ma gis joxe bi, ma woote, ma ne daal ket bi ku ne di joxe 1000 francs, 100, non seulement dina solo nit ñi te dina yàgg, te jàpp naa ne am naa possibilité lijjanti ambulance. Ci laa woowee sama benn xarit rek, wax ko ko, mu ne ma bu soobee Yàlla, bu la neexee léegi-léegi nga wax waa Sébikotane am nañ ambulance médicalisée. Ah, ci laa woowee ki doon organiser ket bi, wax ko ko, moom it mu kontaan, wax ko. Bi mu ko waxee, contentement bi rëy ba ki ñu ko digoon, Yàlla def mu am ay tolof tolof ci wérgu yaramam ba Yàlla jël ko. Ma koy ñaanal bu baax a baax. Ku am tur la, moo tax mënumaa wax turam. Loolu indi woon ci gàkk-gàkk ci mbir mi, mu indi coow. Bi mu indee coow it, jàppoon na ma ay ree, ndax kenn ci sama xarit, xaw ma buula, xaw ma Maodo, mos naa kaa wax, mais waa Sébi ñenn ñi gëmuñu ne man dinaa leen jox ambulance. Mu ne ma noo xamuñu ne ki joxe matérielu écho bu 30 millions, parce que Penda ngi nii, je parle sous son contrôle, matérielu écho bi ñu def ci maternité bi 30 millions la do la jar. Ambulance su ma juumul rombul 10 millions. Ku la jox écho buy jar 30 millions, bu ne la dinaa la jox ambulance, wax dëgg Yàlla xanaa nga war koo gëm nag. Ambulance bi, bi mu ñëwee boobu léegi ñu doon xaar bés bu jekk pour joxe ko. Yàlla dogal ñu ne sunu anniversaire mënuñoo am cadeau bu rëy pour waa Sébikotane lu dul jox leen ambulance boo xam ne non seulement maternité bi gis nañ ne am na ambulance, mais ñu jagleel benn poste de santé bi pour que ñoom it nga xam ne dootuñu xaar, comme ni ko docteur waxee sànq, ambulance bi déplacé wu na, ambulance bi panne na, yooyu yëpp dootuñu ko xaar biir Sébikotane. Moo tax ñu jagleel leen ambulance bi nga xam ne jox nañ leen ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na fa gaare. Waaye.
Waaye Yàlla bu muy yàpp, ndax Yàlla mën na lu ne. Ambulance bi daal nay gaare dispensaire, waaye Yàlla bu muy yàpp. Yàlla na kaa yi di yomb ba yem dispensaire te ambulance bi di bañ di soxla carburant, ndax lu mu pënd pënd falaay pëtëxloo pour wax la doomi Sébi yëpp dañoo takku. Dynamique bi mu ngi dem, nit ñi je pense que ñu ngi commencé comprendre, parce que damaa tàmm di wax ne ku jàpp ne keneen dina bàyyi dëkkam ñëw defaral ñu suñu dëkk, sa way des na, sa way moom des na. May tàmm di wax ci suñu jotaay yi, képp ku may waxal ne la kaa ñu defal Sébikotane, nga may wax waxi Damel May Safal mii dëkk Thiès, wala nga may wax waxu Masamba ma dëkk Ziguinchor, wala ma Paate ma dëkk Fatick, dama lay romb xam ne sa muus la ca des daa bëri man. Parce que man benn parti politique laa am, te ñoom ñii ñëpp di politique xam nañu ko ci man. Guddeeg bëccëg lenn laa dëkkal seen nopp yi, mooy Sébikotane, Sébikotane, Sébikotane mooy sama parti politique. Ci moom laa commencé, comme ni ko gars yi waxee, yam ci moom, yokkuma ci, wàññiwuma ci. Waaye ba léegi gars yi dañuy juwaat le liggéey bi ak dëkk bi. Man politique ma, damay liggéey. Su ma waxul ci actualité, bu weer bi deewee boo otul faale yi dinaa dem seen kër yi ñaan leen lekk, te la fay des du bari. Man dañ may fay pour may commenter l'actualité, et l'actualité Yàlla dafa dogal jamono ju nekk dafa am ca ka muy yam, nga bëgg ko nga bañ ko. Waaye jamono yële passé, actualité bi ci Ahmed Ndiaye mbaam mi dem naag demul la woon. Actualité moo bindoo noonu, te bam ca amee it ñoom Ousin ngi di toog naa ñu ne ma mbiri Ahmed Ndiaye noo ko gisee, te xam nga loolu daanaka amul benn solo, mbaam mi dem naag demul. Mais bu ma toogee faw ñu laaj ma ci mbaamu Ahmed Ndiaye mi dem naam demul noo ko gisee, ma war faa nekk naan xam nga mbaam mi bi mu ko dàqee bi mu ko, parce que il faut ma wax, mais mënumaa noppi wala ñu may laaj ma ne leen du ma wax ci Ahmed Ndiaye. Noonu la mbir mi demee ci secteur yëpp, te li ñuy def akam bu nit ñi xamoon ni mu méttee. Sànq ñu ngi koy wax ci maître Thiam bi ñu nekkee kër gi ci sama yaay, ma koy gërëm di ko sant. Maître Thiam xam-xamam màcc lool ci wàllu yoon. Heure bu ne laa koy fëgg ne ko maître, sujet nangam suba ci wàllu yoon, il faut nga defal ma ci benn résumé. Mais maître Thiam moom it du résumé li ndaw, da lay yónnee livre nga war koo jàng ci guddi gi, war koo tekki ci wolof, mais war a segg baat yi ci sa xel, war a xool boo ñëwee ci plateau bi noo koy waxee ba sénégalais yi adopté ko. Yenn saa yi nga nekk ci guddi lëmm, plateau bi nekk 7 heures, nga war a ñëwaat 7 heures, sujet bi ñu war la cee laaj, nga war a mokkal li la ci maître waxoon yëpp, war koo wax ci wolof, parce que ci tubaab la la koy bind, parce que droit lépp français la. Loolu dafay metti, nekk charge boo xam ne, mais malheureusement sax même boo defee sa liggéey, nit ñi bu ñu jénnee ci ay détails la ñuy nekkaat encore, c'est très compliqué. Mais en tout cas may leeralaat Sébikotane, aw ma lu ko ëpp, aw ma lu ko sut, aw ma lu ma ko gënal. Musuma toog ba xalaat sax alternative bu dul Sébikotane. Man musul am ci sama àdduna, musuma xalaat tukki, musuma xalaat dëkk feneen, te ñaanuma Yàlla deewee feneen, musul am, musuma traverser sama esprit. Moo tax bi ñu waxee ambulance bi, kenn ci ndaw yi réew mi di alburaax di laveur ne ma waxal médecin yi ambulance bi moom fu mu tilimee lavage gratuit la fii ci alburaax. Ma ne ko nag kon dynamique bi nit ñaa ngi commencé comprendre, ku nekk ca la mu nekk faw mu jël ci as tuut sacrifier ko jox ci Sébikotane pour que Sébikotane mën a dem ca kanam, parce que jot na bu fekkee weesuwul Sébikotane mel ni dëkk yépp, te keneen duñu ko defaral ku dul suñu bopp. Te pour ñu defar ko it, il faut ñu jàppoo, il faut ñu mànkoo, il faut ñu doon benn say. May daanelee ci li nga xam ne moom mooy xew-xew bi nekk actualité Sébikotane, mënuma ci ñàkk a wax, muy la situation de la gare. Ndax comme wàllu wérgu yaram la, mënuñu ci ñàkk a wax. La ñuy waxtaane tey, mënuñu ñàkk a wax ci gare bi, ndax tooñ bi gën a mag buñ ñu tooñ du sax bëgg ñoo xañ gaar, du sax jële fi sunu kër yi, waaye sunu dispensaire la ñu déjjati. Waxoon nañu dinañ ko tabaxaat, ba jot yàllay tey tabaxaatuñ ko. Waa lii est-ce que jaadu na ñu war a toog ñun ñëpp di ko seetaan? Ñu teg ñu loolu, daanaka féewa la ñu fekk ay koñ séparé leen en deux, traversé ko dem. Ñuy ne déetawaay, ñu ne ñu dinañ leen defal gaar 2023, 2024, 2025, bay dugg 2026, ba léegi gisuñu benn travaux bu commencé ñeel gaar bi. Loolu nag ku mu interpellé wul, ëllëgu Sébikotane soxalu la, parce que ëllëgu Sébikotane, sur le plan marketing dañu war a am gare, mais sur le plan économique dañu war a am gare.
Parce que autoroute à péage daf ñu ñëw rey ñu. Ñoom Damel Maysa Fall, fu ñu daan ñibbee Thiès, par force dañuy romb fii. Bu ñu jëndul mango, dinañ jënd mandarine, waaye sax dinañ gis Sébikotane, xam ne lii ab dëkk la. Loolu dafa am solo. Waxtaan bi xaju fi, mais kon mënoon nañ yaatal ci wàllu marketing lim ñuy xañ lu baree bari. Ñu jël ñu rey ñu daanaka ci carte Sénégal ak autoroute à péage. Kuy dem Tivaouane jaaratu fi, kuy dem Touba jaaratu fi, kuy dem Thiès jaaratu fi. Te màggal ak gàmmu, économiquement ñi woon ci tali bi yëpp dafa am lu ñu ci daan gagné. Ñu rey ñu ak autoroute à péage. Ñu ñëwaat créer li nga xam ne moom mooy TER, mu nangu suñuy këru mbokk, laal suñu histoire, parce que kër Baye Mar, kër Baye Mour Fall rek, dama ne jaroon na doomu Sébikotane bu nekk jóg teg ci sa bakkan, mais ñu xañ ñu ko. Kilifa goo xamante ne këram dafa bokk ci histoire Sébikotane, ñu nasee fa lu ne. Damay fàttali waa Sébikotane, su fekkee xamuñu, man lu ma xam la, lu ma wér la, lu ma wóor. Sébikotane li ko def commune, kër Baye Mour Fall lañ ko nosee, lañ ko naccee ak suñu papa ñoom ba Cheikh Ahmed Tidiane Lo radiyallahu taala anhu. Ñoo fa tëju waxtaane ko, dox ko, wax ko, dem forcer Abdou Diouf ak Ousmane Tanor Dieng ñu def ñu commune. Kër googu dama ne TER bi da koo màbbal. Moo ñu may école Sébikouta, moo ñu may lycée bu Sébikotane, moo fi def leneen ak leneen ak leneen. Kooku këram googu nga xamante ne lu bëri ci histoire u Sébikotane da cee bokk, bi ñu jëlee màbbal ko, dañoo toog ne yàcc. Ñuy continuer war a dëkkee noonu ba kañ? Suñuy séddale duñ ñu ci boole, waaye saa yu ñuy xañ ñëw ne nañ dem xañ waa Sébikotane, waa Sébikotane war a croiser les bras di ko seetaan. Loolu nag il faut mu dakk, ndax damaa tàmm di wax ne man de ci métier bii ma ne, joytu wa mbépp joytu jàmbatu waa Sébikotane moo ci jiitu laataa leneen di ñëw. Te loolu nag dañ ciy woo ñëpp, ku ne teg fa nga far, ku ne teg fa nga bokk, ku ne bàyyi la nga jàppoon, ku ne bañ a jël mbir mi nag def ko xeexukaay wala beddikaay, ñii wax ak ñii bàyyi ñi, mais ñu booloo doon benn say xeex li nga xam ne moom mooy gaar bi. Di wax waa Médina Kaaj, parce que ñoom la gën a affecté, ñu sonn ci lool. Keroog dem nañ fa, am fa waxtaan wu am solo ak ñoom Soumaoro, dajale waa quartier bi yépp. La ma leen waxoon dama koy waxaat fii, parce que ay bàjjenu gox ñu ngi fi pour ñu sensibiliser xale yi. Metti na ñu xañ la passerelle, metti na torop, waaye ñàkk passerelle, ni ma leen ko waxee laa koy waxee fii, te baat bi ndawut, ñàkk passerelle moo gën fuuf ñàkk bakken. TER bi ñuy jéggi di dem, nañ ci yee xale yi ñu bàyyi ko, ndax nee naa leen poste courant dalay maas nga dee, mais caténaire moo nekk fii, moo ëpp doole 10 000 fois poste courant. Dalay xëcc moom nga ñëw mu maas la, lakk la nga dee. Moom du la maas, dalay lakk ba nga xëm. Donc comme caténaire moo fa nekk, nañu sensibiliser xale yi. Ñàkk nañ passerelle, nañ ko jooy, nañ ko wuti, waaye bu kenn di traverser foofu, bu fa kenn di jéggi, ngir Yàlla war a suuf. Ndax nañu ànd wuti ji passerelle moo ma gënal fuuf nañu dem ku nekk naan sa morom sigil ndigaale, passerelle bee tax ñu ñàkk diw. Loolu nag bëgg naa bàjjenu gox yeeg relais yi ñëpp def ci liggéey ba ñu bañ a di jéggeeti foofu xale yi di jaar, parce que la gendarmerie mu ngi fay taxaw di leen ko tere, waaye parfois nit ñi ak seen xër ak seen mer dañ ciy xuloog sax gendarme yi. Te nee naa leen gendarme yi, li tax ñu leen koy tere, dañuy bañ ngeen tàmm ko, bu TER bi commencé daw ngeen koy bëgg a continuer te wóorul. Te fan yu néew branchement bi dina commencé di jël charge électrique. Commencé na tey, Soumaré nee na ma commencé na jël charge électrique, kon romb fa sax wóoratul, waxatuma la ak di ko jéggi. Donc di gërëm waa Croix-Rouge bu baax a baax, di sant waa organisation bu baax a baax, di gërëm ñëpp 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 ci jàppale bi, ci gunge bi. Journée bi metti woon na démb, équipe bi ñu ngi fii yaakaar naa minuit ba 7 heures ci suba ngir installer tente bi. Di gërëm Bijou Ngone bu 2S, ndax keroog bi ñuy réunion am problème mu tente bu mel nii, dama ko woo, mu ne ma lépp lu ci jëm dinaa ko def, ba ci li ma amul bu ngeen ko demee loué ji maa koy fay. Donc maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant moom tamit ci jàppale bi. Di gërëm sama kilifa yi fi toog, muy Laay Ndoy ak Souleymane Ndoy. Di gërëm mbooleem média yi fi daje, waa D-Média, ma leen di gërëm, di gërëm seen teraanga, Wasaare, Seneweb. Seneweb damay wax ne mooy sama média de cœur, fu ma mënti dem feneen Seneweb mënuma ko fàtte. Loolu moom Junior maa ngi la koy wax bu baax. Gërëm 7TV, nga wax ko kilifa yi bu may mun a Ndour Fay sama sœur, maa ngi koy gërëm moom tamit également.
Seneweb jàpp naa ne moom rek mooy média bu ma mës a def 5 at. Moo tax fu may waxee dama naan mënuma leen fàtte, parce que doy naa doy waar goo xam ne daanaka du ma yàgg fenn. Man sama patron bi sax bugaan nga xam ne événement bi def na ci lu ne, may ñu publicité à gogo ci télé bi ak rajo bi. 2 fan la ñuy juboo, xuloo 3 weer, juboowaat 2 fan. Fan yi événement bee tax ma ko doon neexal, xam naa bootul leen di ñu xuloowaat. Ma leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje lu yàggul dara. Président zone, maa ngi koy gërëm bu baax. Dig daje incha Allah ci wàllu sport, ndax gis nañu Sébikotane sport bi mu ngi fiy màgg. Xale yi ñoom am ndooy ñu ngi góorgóorlu di créer ay centre, accompagner leen jot na. Donc xel yi ak xalaat yi, incha Allah fan yi ci sport lañ koy jubut ngir mois de janvier bii di ñëw, incha Allah ñu am lu ñu jëflante ak waa sport bi ci jàppale leen ak partenaires yi ñu ci war a àndal yëpp. Di gërëm buur géwal mi nga xamante ne nii moom mooy snapperu Sébi laa dëkk, mais Moussa maa ngi koy gërëm bu baax a baax, moom tamit ci snapperu Sébi laa dëkk yi la bokk. Di beral loxo waa restauration yi nga xam ne tey togg bi neex na lool, Mami Sissoko jiite woon ko. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Ñu dem nag daal di def remise yi, joxaat buggay kàddu bi, ñu may ñu rek après ñu dem gis ambulance bi mu tàkk ak lépp, ñëpp mu daal di koy filmer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Ahmed Ndoye, le président du mouvement Sébi laa dëkk. Ma bëgg ñëpp àndandoo tàccuwaat ko ci kàddu yi. Kàddu yi dégguñu ci dudul kàddu li ñuy wax.